Mi ngi noonu, arbitre bi sifflé na, génn na seen diggante. Arbitre bi sifflé na, génn na seen diggante. Waaw, mi ngi noonu.
Ànd ak Aliou Diagne, Amady Ko ak Ndigal. Ndigal moo nu wan ginnaaw, Amady Ko moo nekk.
Ok, Amady Ko, Amady Ko mi ngi noonu ndeysaan. Boobu troisième combat de la soirée, boobu troisième combat de la soirée, diggante Ndigal ak Amady Ko. Waaw, mi ngi noonu, rofo nañu, rofo am na, rofo am na. Amady Ko, Ndigal, Ndigal, Amady Ko, attention, attention, Amady Ko, Ndigal, attention, attention. Lan mooy xew sama gars yi? Diggante Ndigal ak Amady Ko, Amady Ko ak Ndigal, attention. Lan mooy xew sama gars yi? Diggante Ndigal ak Amady Ko, attention, attention, fàqen na ko, rëpp na, rëpp na. Amady Ko, Ndigal, waaw, ñaari mbër yaa ngi noonu jàppante. Waaw, Amady Ko face à Ndigal. Ndigal nekk école de Doudou Bakassar, Ndigal bu Doudou Bakassar, Amady Ko bu Lansar. Ñoom ñaar ñoo fi jàkkaarloo ci biir géew bi. Ndigal bu Doudou Bakassar ak Amady Ko bu Lansar. Amady Ko mi ngi jógee Lansar, Ndigal jógee fee ca Doudou Bakassar. Combat bi dem na, combat bi dem na. Attention, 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 lan mooy xew sama gars yi? Attention, Ndigal, Amady Ko, Amady Ko, Ndigal, Amady Ko face à Ndigal. Ngel Jon moo fi daan léegi kii di Caatu Mbëbës. Amady Ko ak Ndigal. Ndigal, Amady Ko, attention, attention, ñu ngi bëree, ñu ngi bëree. Amady Ko, Ndigal, attention, Ndigal daan na ko, Ndigal daan na ko. Ndigal bu école de lutte Doudou Bakassar daan na Amady Ko. Wala lan la? Dañoo génn, non, dañoo génn, dañoo génn saako yi, ci biti la. Non, non, ci biti la, jël amul. Validé wuñu chute bi, arbitre yi validé wuñu chute bi, validé wuñ ko, validé wuñ ko, validé wuñ ko. Arbitre bi dafa war a sifflé waat. Coach Moussa Ndiaye mi ngi nele, coach Moussa Ndiaye mi ngi wax ak Amady Ko, coach Moussa Ndiaye mi ngi wax ak Amady Ko. De l'autre côté, coach Mbaye Faye, Mbaye Faye aussi mi ngi wax ak poulain am Ndigal. Waaw, mi ngi noonu, Ndigal ak Amady Ko. Amady Ko moo jàkkaarloo ñun, Ndigal moo ñu won ginnaaw, Ndigal moo ñu won ginnaaw. Arbitre bi sifflé waat na, arbitre bi sifflé waat na diggante Ndigal bu école de lutte Doudou Bakassar ak Amady Ko bu Lansar. Arbitre bi génnoon na seen diggante, arbitre bi génnoon na seen diggante. Ndigal, Amady Ko, Amady Ko, attention, attention, Amady Ko rëppaat na léegi, Amady Ko rëpp na waaye jógaat na, jógaat na, jógaat na, jógaat na. Amady Ko, ki ngay bëreel dafa mën a bëre. Ki ngay bëre kii di coach Mbaye Faye moom moo ko andi. Amady Ko face à qui? Face à Ndigal. Waa Saba mi ngi noonu di soog a agsi, Saba mi ngi noonu di soog a agsi ci stade bi, Saba mi ngi noonu di soog a agsi, Saba mi ngi soog a dugg si ci làmb ji, Saba mi ngi soog a dugg si ci làmb ji. Amady Ko face à Ndigal, attention, lan mooy xew sama gars yi? Ndam li fan la jëm? Ndam li fan la jëm? Ndigal, Amady Ko, attention, attention, jël am na, jël am na, jël am na, jël bi leer na, Jël am na, jël bi leer na, jël bi rëy na. Ndigal daan na Amady Ko. Ndigal le poulain de Mbaye Faye daan na. Ndigal daan na ko jël bu rëy. Ndigal daan na Amady Ko. Coach Moussa Ndiaye dem na jëli poulain wam. Coach Mbaye Faye aussi dem na jëli poulain wam. Waaw, lamb ji jeex na. Ndigal daan na ko. Ndigal daan na ko jël bu rëy. Lamb ji jeex na. Ndigal daan na Amady Ko. Soog a dugg si ci lamb ji. Amady Ko face à Ndigal. Attention, lan mooy xew sama gars yi? Ndam li fan la jëm? Ndam li fan la jëm? Ndigal, Amady Ko. Attention, attention, jël am na, jël am na, jël am na, jël bi leer na, jël am na, jël bi leer na, jël bi rëy na. Ndigal daan na Amady Ko. Ndigal le poulain de Mbaye Faye daan na. Ndigal daan na ko jël bu rëy. Ndigal daan na Amady Ko. Coach Moussa Ndiaye dem na jëli poulain wam. Coach Mbaye Faye aussi dem na jëli poulain wam. Waaw, lamb ji jeex na. Ndigal daan na ko. Ndigal daan na ko jël bu rëy.